Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci garab ak Tuuba ci xaajub juróom-ñeenteel bi. Sëriñ bi xaada lahu laaw maxtaara lahu bi mu jullee ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba noppi, nee na aw yiw mi ngi ci lañu la tànnal, waaye nekku ci la nga tànnal sa bopp. Del jihaatanteeg sa bakkan mooy yoonu li nga bëgg. Képp ku dul jihaatanteeg bakkanam du am ay njariñ. Lépp looy bàyyi na doon lu lay taxa dox lu araam. Lépp looy jàpp na doon lu lay dimbali ci lu war ak lu ñu sopp. Loolu mi ngi ci xatu 14 ci diwaanu Ilhamu Salaam, wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na lii ak yar la. Dee leen gaawe topp ndigal yi, ndax dana waral ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Dee leen moytu tere yi te koy bañ a yeexe, ndax yeexe ko dana waral ak nuur ci ay bàkkaar. Yal nañu ci Yàlla musal. Dee leen rafet njortu saa su ndigal bàyyi ko ci seen kilifa, kon da ngeen am ngeen bëgg. Dee leen takkoog lañu leen tànnal mu jóge ci seen boroom, kon da ngeen am ay mbóot. Képp kuy takkoog la ko Yàlla subhanahu wa taala tànnal dana am ay mbóot ak leer yuy dox diggam ak lëndam akuk réer akuk deseedi. Lépp loo xam ni nekkul lu ñu gërëm ci ay pas-pas ak i wax ak i jëf, bu leen ca jëm. Naka noonu ay melo. Képp ku jëm ci loo xam ni gërëmeefu ko, faw mu dajeeg lu mu gërëmul. Képp kuy taxoog lu Yàlla gërëm tey moytu lu mu gërëmul, sunu boroom dana ko may ay leer, dana ko may ay leer ci moom ci tey ak ëllëg. Dee leen soxla woo xam-xam bu am njariñ, di ko jàng te koy jàngale ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala mi taxawal diineem ji ci xam-xam bu am njariñ. Waxuma xam-xam boo xam ni du yokk imaan ak islaam saan. Dee leen jëfe li ngeen xam tey ànd ak i teggiin. Képp kuy jëf ci lu dul xam-xam, jëfam day neen. Képp ku xam te du jëfe du jariñu. Képp ku xam di jëfe te du ànd ak teggiin ñaawal na, yal nañu ci Yàlla musal. Képp ku xam di jëfe te ànd ak teggiin rafetal na. Lu rafet nag, lu rafet rekk moo di ak payam. Bu leen tàyyeel ci xam-xam ak jëfe ak i teggiin. Képp ku tàyyeel ci xam-xam réer. Képp ku tàyyeel ci jëf perte. Képp ku tàyyeel ci teggiin sori Yàlla subhanahu wa taala. Tàyyeel nag ci xol bu muuru lay jóge, te muuruk xol mi ngi juddoo ci bàkkaar yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci xatu 10 ak diwaanu Ilhamu Salaam, wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo nee na bàyyi leen jëw, moo gën a bon lekk medd, te loolu leer na. Dee leen moytu iñaan ndax day dindi barke. Dee leen moytu rëy ndax day waral ak suufe ak i lor. Dee leen taxoo sopp bépp jullit. Dee leen bañ bépp yéefar. Dee leen taxoo ragal Yàlla subhanahu wa taala ak topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli tedd nga ak wóolu moom ak i ñoñam ak i sahabaam ak képp kuy woote ci diine lislaam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci xatu 15 ci diiwaanu Ilhamu Salaam, wallahu alam. Sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaara lahoo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla subhanahu wa taala lii la wax: Yow mi bëgg a àgg ci péeyi Yàlla yi, maa ngi lay dénk ngay tuub ànd ak yéene akuk dëggu ak rafet njort ci Yàlla subhanahu wa taala. Lii ñeent la yoo xam ni danañu waral ak àgg, waaye seeni safaan danañu waral ak ñàkk àgg. Xaraf yi képp ku leen jàpp di leen jëfandikoo dana gis seeni njariñ. Xatu 16 la nekk.
Diwaanu Ilhamu Salaam, wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo neena lii mi ngi tudd Taysiru Rahmaan fi jawaabi xilina Omar ñaan, jàpp ni luk sunu boroom mi xéewale xéewal yu matale yi ci tontu sama xarit Omar ñaan radiallahu taala anhu, wallahu aalam. Maa ngi sant sunu boroom mi jàppandal lu jafe te moo di buur bi ñépp di jublu ci seeni aajo, muy buur bu baax te mën a maye te am kàttan. Yal na dolli tedd nga ak góolu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak i ñoñam ak i saxaabaam, li fekkuy laaj mi ngi texe ca lañ koy tontu. Ginnaaw loolu yow Ahmad sama mbokk, yal nanu Yàlla subhanahu wa taala wattu ci balaa yi. Xamal ni lépp lu ab jaam di soxla woo ci ak dundam, la ci gën moo di ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mooy lépp, moo boole lépp luy jariñ tey ak ëllëg, te mooy musle, mooy waral ak kawe akuk tedd, mooy yoon gindiku ak xéewal yépp, mooy fekk gàkk yi ca bisu faatu ba ak ci bàmmeel ak bu nu dekkee, mooy musle ci sawara di àggale àjjana. Maa ngi lay digal nga farlu ci ragal Yàlla subhanahu wa taala te rus ko, kon danga am ak sell. Bul sàkku njariñ ci kudul Yàlla subhanahu wa taala, bul ragal lor ci kudul Yàlla subhanahu wa taala mi bind mbindeef yi, ndax mooy lor mooy jariñ, du kaneen. Boo amee ay xéewal deel sant Yàlla subhanahu wa taala, boo amee ay tartar deel muñ, boo amul tuyaabay sant deel fexe am tuyaabay muñ. Bu fekkee da nga bëgg ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala, deel jihaatanteeg sa bakkan. Képp ku la defal lu rafet dee ko sant, képp ku la def lu ñaaw jéggal ko, kon Yàlla subhanahu wa taala dana la gërëm. Del xam ni mboole mbindeefi ci loxo bi Yàlla lañu nekk, moom mi boroom may. Maa ngi lay digal ngay bañ a bëril say nelaw ak say wax ci loo xam ni amul njariñ. Del xalaat tey fàttaliku dee, tey tiit tey jàq ngir ragal dara raw la. Del gaawi julli juróom, di leen julli ci seen waxtu, tey lebal sa boroom lebal gu rafet. Del def sa liggéey muy njariñ jullit ñépp te di leen moytoo lor. Waxtu wu nekk del xool sa xayi bi bopp tey bañ a xool xayi bi kaneen, kon sunu boroom dana la gërëm. Bul ànd ak kenn ku dul ku lay jëme ci ngërëmul Yàlla subhaanahu, ndax xarit bu nekk ab xaritam lay roy, moo tax bul xaritoog ku dul ku jub. Bu fekkee da nga bëgg a xam yu nëbbu yi, da ngay setal sab xol ci mbooleem ayib yi, ndax ayib yi ñooy waral doo gis yu nëbbu yi, naka nooy moy yi ñooy waral doo gis may yi, naka nooni moy yi ñooy waral doo gis may yi. Maa ngi lay digal nga sax dàkk ci Alxuraan ak sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, tey jëfe lii ma la dénk. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala may maag yow mujj gu rafet ci aw yiw ci darajay yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Loolu mi ngi ci xatu 18 ci diwaanu Ilhamu Salaam, wallahu aalam. Sëriñ bi xaadalahoo law Maxtaar lahoo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla subhanahu wa taala lii la wax: maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci soppante gi ci diineem ak ñàkka noonoonte, te ñaanal sunu kilifa ki gën ñépp Muhammad, sunu boroom dolli ko tedd nga aku góolu moo ki ñoñam ak ki saxaabaam, li fekk kuy laaj mi ngi bëgg ku ko tontu. Ginnaaw loolu Muxtaar, yal na la Yàlla subhanahu wa taala may la mu la tànnal ci àdduna ak alaxira. Li ngay sàkku ci man kaane bu lay jariñ ak si na fi man bu wér, moo tax ma di la wuyu ngir nu mën a làq diine. Tey sàkku ndimbal ci Yàlla subhanahu wa taala, sunu boroom far na ma dimbule, kon jàppal loo xam ni dana seral sab xol. Bu fekkee da nga bëgg a am njariñul taxaw guddi Nelaw, da ngay bàyyi mooy Yàlla subhanahu wa taala ci bëccëg gi. Boo bëggee am tuyaabay koor te doo woor, da ngay wattu saw làmmiñ. Boo bëggee am nga neenul boroom xam-xam yi, da ngay settantal ci mbindeefi Yàlla yi subhanahu wa taala, mel ni si ak asamaan si. Boo bëggee am ngëneelul sarax, del digle lu baax di tere lu bon. Boo bëggee am ngëneelul asaka, del téye sa bopp ci lépp lu lënt. Boo bëggee am ngëneelul xaj, del taqoo julli mbooloo. Boo bëggee am ngëneelul ñiy jaamu Yàlla ñépp subhanahu wa taala, del yërëm jullit ñépp. Boo bëggee am ngëneelul wali yi, del taqoo li ngay gërëm ci sa bopp nga di ko gërëm ci mbooleem jullit ñi. Yàlla na nu Yàlla musal. Muxtaar sama tont foofu la yam, di way yu rafet ci ndimbalul sunu boroom. Jàpp ko te mokkal ko te koy jëfe, kon danga am li ngay bëgg lépp àdduna ak alaxira. Yàlla na nu Yàlla subhanahu wa taala def maag yow nu bokk ci ñi am kóolute ci ak xalku ci daraja yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga akuk wóolu moom ak i ñoñam ak i saxabaam ak képp kuy jubal nit ñi ci ñoom ba bis bu mujj ba ak bisub xalku ba. Li feeg ñi yeewu ñi ngi texe waliis ñi réer. Loolu mi ngi ci xatu 19 ci Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahu lahu Maxtaar lahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla subhanahu wa taala lii la wax: Maa ngi tàmbali ci turu Yàlla subhanahu wa taala mi xéewale ci xéewal yu rëy yi te matale ak xéewal yu sew yi. Te moom maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala te moom jamono yi te amul moroom. Maa ngi koy sant moom mi nga xam ni mooy xëcc xolub ku nar a texe. Maa ngi ñaanal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tedd nga ak wóolu, moom mi boole xam-xam yépp ak i ñoñam ak i sahabaam ak boroom xam-xam yépp ak képp kuy sàkku ak njub te koy xamle. Ginnaaw loolu damay bëgg a tontu koo xam ni daa am lu mu sàkk woon ci man. Yéen samay mbokk, jàppu leen njariñ loo xam ni amul lor ci jañ ak xëcc. Jàpp leen laabire gu tukkee ci ku leen sopp, te sopp googu moo tax mu def ko. Dee leen ragal Yàlla subhanahu wa taala tey topp sunna yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi may may njariñul bari xam-xam, moom mi ma may njariñul bari xam-xam. Dee leen yeesal seenu gëm Yàlla subhanahu wa taala, kon dana leen fegal ñi fo. Sunu boroom moo leen gàddul wërsëg, di leen gëm loolu mu gàddu bu wér. Képp ku gëm gumba am kóolute. Dee leen farlu ci julli juróom, kon da ngeen am leer gu tol ni leeru jant bi. Dee leen joxe seen alal ci yoonu Yàlla mi moom xol yi ak jëf yi ak jëmm yi. Dee leen taxoo sopp yonente yépp alayhimu salaatu salaam ak waliyu yépp ridwanullahi taala alayhim ak képp kuy topp Yàlla subhanahu wa taala. Dee leen am kóolute gu sax ci loolu Yàlla subhanahu wa taala dige, moom mi ma musal ci ak nay. Bu leen mooy Yàlla subhanahu wa taala, kon Yàlla subhanahu wa taala dana leen fegal lori kuy moy. Dee leen sax ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, kon dana leen fegal lori ay jaamam. Képp kuy muñ ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala dana am ay mébét yu kawe xel fa Yàlla subhanahu wa taala. Dee leen sant Yàlla subhanahu wa taala bu leen defalee xéewal. Dee leen taqoo teggiin, dana leen fegal ñaawu mbir ak musiba. Dee leen farlu ci xam-xam ak jëfe tey moytu luy waral tooñ. Dee leen yërëm mbindeef yi ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, kon sunu boroom dana leen fegal njàqare ak musiba yi. Dee leen taqoo ak digg doomu ci seeni jëf, kon sunu boroom dana leen fay. Yeexe ak gaawe lu ci nekk day xaña tuyaaba di waral gàcca. Bu leen yeexe julli mukk te di ko tey ngir jëmmi mi nga xam ni di faatu. Bu leen gaawee itam waxtu julli te jotul. Yooyu yépp day waral merum Yàlla tabaraka wa taala. Dee leen téye seeni làmmiñ, bu leen xayibal kenn, dee leen warmaal ku leen mag te koy màggal, te yërëm ku ngeen mag. Bu leen jëm mukk ci koy mooy Yàlla tabaraka taala, te ñooy ñi nga xam ni dañu leen a bind ngir sawara ak gàcca. Dee leen taxoog sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yal na ko Yàlla tabaraka wa taala dolli tedd nga akuk wóolu moom ak i ñoñam ak i saabaam ak jullit ñépp. Li feeg jaami Yàlla yi ñi ngi am kóolute. Subhaana rabbika rabbil izzati ama yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci xatu 21 ci diiwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadalawoo laaw maxtaaraloo nee na yal na leen Yàlla tabaraka taala fay aw yiw te jëmale leen ci bëggug yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Maa ngi sàkku ci Yàlla tabaraka wa taala mu may leen ci àdduna lu ñu leen di ñee ci moom ak bu ëllëgee bis ba nga xam ni li ëpp ci nit ñi dañuy réccu. Na seen xol sedd te ngeen bég. Yal na leen Yàlla fay aw yiw mu moom mi gën képp kuy fay ab liggéeykat. Loolu mi ngi ci xatu 22 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Wallahu alam. Tontul Sëriñ Hasan Njaay radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na yal na la Yàlla tabaraka wa taala fay aw yiw ci darajay Mami Hasan sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ba nga am mbooleem li ngay yaakaar ak li ngay mébét ci Yàlla tabaraka wa taala mi xam lu nëbbu ak lu feeñ. Man mii na nga xam ni gërëm naa la te maa ngi lay sàkkul ci sa boroom mu may la ak texe ak ay daraja. Foo tollu del taqoo ragal Yàlla tabaraka wa taala aku njub, ndax doo moy doo ami fitna. Loolu mi ngi ci xatu 22 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo bi mu tàmbulee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, sàkku ndimbal ci Yàlla tabaraka wa taala, lii la wax: Yow Mahmud, jàppal loo xam ni dana saafara insha Allahu tabaraka wa taala maru ku sopp Yàlla tabaraka wa taala ci boppam ak ku Yàlla soppal boppam. Bu fekkee da ngay laaj lan moo di tasawuf ngir nga mën a bokk ci ñi xam Yàlla tabaraka wa taala, tasawuf am na juróom-ñeenti cosaan. Ba ca jiitu moo di taxaw Alxuraan ak sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ak bàyyi bànneex ak biddaa yi, ak màggal sëriñ yu ragal Yàlla yi tabaraka wa taala, ak gisal ay ngant mbindeef yépp ci seeni jëf ak seeni wax, mooy rafet njott ci ñoom, ak saxal wird ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala, ak bàyyi yola mal yi ak taawil yi. Lii sarox moo ko bind, nee na ku leen sàkk du yegg. Am na kenn ci ñi xam Yàlla ku wax lii, Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ak sottig may ci moom. Cosaani tasawuf juróom la, Yàlla nañu Yàlla tabaraka wa taala may yépp. Ba ca jiitu moo di jàpp ci téereb Yàlla bi tabaraka wa taala, tey royu ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, tey lekk lu lew, tey moytu mooy Yàlla tabaraka wa taala, tey fekk say lor ci ñépp, tey matal xaq yi, tey tuub ci lépp lu dul noona. Loolu al imaamu Sha'rani radiyallahu taala anhu moo ko bind. Cheikh Abdul Xaadir Jili radiallahu taala anhu nee na tasawuf mi ngi mel ni tabax bu am juróom ñetti keno. Tabek sunu maam Ibrahim, ngërëmuk Ishaq, muñuk Ayoba, junjuk Sakuriya, xëy na mooy néewi wax, tumurankeeg Yaxya, ngëndali Muusa, xëy na yére yu mel ni ay ngënnal, Doxuk Xiisa, ñàkkuk Muhammad alayhimu salaatu wasalaam. Cheikh Ahmadu Tijaani radiallahu taala anhu yàlla na sax mel ne aw wurus ci niti Yàlla yi. Nee na tasawuf moo di topp ndigali Yàlla yi tabaraka wa taala, tey mooy ay tereem ci zaahir ak baatin, di jëm ci ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala, tey bañ a topp say ngërëm yow. Xol am na ñett yu koy gumbaal, ba ci jiitu mooy bari mooy ak di def noo manewul ci jaamu Yàlla yi tabaraka wa taala ngir nit ñi ak xemme mbindeef yi. Lii mi ngi ci ruuxul bayaam ginnaaw ba mu andee fahum laa yarji'uuna ci suratul Baqara. Nee nañu malaaka yi alayhim salaamu dañuy jooy bu ñu gisee murid buy lekk lu bari ngir yërëm ko. Loolu borom awaariful maarif moo ko andi. Am na lu mat 6 kiiraay yoo xam ni képp ku bëgg a yegg ci Yàlla tabaraka wa taala war nga leen a dog. Ba ca jiitu moo di barig lekk ak barig naan ak bari jaxasoog nit ñi ak bari wax ak bari nelaw ak sàggan ci tudd Yàlla tabaraka wa taala. Loolu Cheikh Ahmadu Tijani moo ko andi ci Jawahirul Maani. Murid dëgg-dëgg moo di koo xam ni waxtu wu mu toll lay xool, waaye du xool waxtu wi ñëw ci kanamam, ndax da koy teree yéwénal lii teew. Xoolal Junnatul Murid bu sunu sëriñ Alkuntiyu. Melooy dëgg-dëggi murid mën nañu ñeent, maa leen way ngir ragal ak woru. Ba ca jiitu moo di dëggu ci sopp sab sëriñ bi nga àndal te topp ay ndigalam te bañ koo diŋat doonte ci sab xol la, te bañ a amuk tànn sa digg ak moom ngir rafet njort ci moom. Képp ku boole melo yii ci murid yi dana jot sahaaba ya radiyallahu taala anhum. Xoolal Lataifu Sha'rani danga ko gis mu mel ni wurus. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na juróomi jikko yii dañuy sippi jëf. Ba ca jiitu moo di soxlawoo ayibi nit ñi ak wow xol, di loo ak dëgg ak bëgg àdduna ak néew kersa ak tooñ mbindeef yi ak guddal mébét yi. Yàlla nañ ci sëñ bi musal. Asayooti yu andi na ko ci Aljaamihu Saxiir. Am na ñett yoo xam ni dañu leen a bind ngir ñett. Ab xol dañu ko bind ngir xalaat, aw làmmiñ ngir tudd Yàlla tabaraka wa taala, aw yaram ngir liggéey bu bari. Ñett yi ñooy musle ci seytaane: taqoo jàkka ak tudd Yàlla tabaraka wa taala ak jàng Alxuraan ci ak laab tey seet maanaa yi. As-Samarxandiyu radiyallahu taala anhu, boroom xam-xam ba ñu jiital moo ko wax. Niti Yàlla yi tabaraka wa taala maase nañu daje wax ni boroom xam-xam yépp ànd nañu saxal ni amul wenn yoonu texe ëllëg yowmal xiyaam bu tiit ya feeñee lu dul not bakkan yi, téye leen ci bànneex yi ak bëgg-bëgg yi. Loolu mi ngi ci Adduru Samin bu sunu sëriñ may yaara boroom xel ma tey fóore ba. Wér na ni mbooleem nit Yàlla tabaraka wa taala yi yegg ci Yàlla tabaraka wa taala la leen yeggale du bari ay jëf yu baax mel ni ay julleek xaj ak asaka. La leen yeggale moo di sàmmonteeg mbooleem teggin yi. Ci sàmmonteeg teggin yi ca lañ sange ñépp, waaye du ci werante ak biijoo. Moo tax ndey Imam Malik radiallahu taala anhuma ba mu koy yóbbu ca Rabiatu ngir muy jàng ci moom, dani ko sama doom dee roy ay tegginam njëkk ay jëfam. Ci loolu ci lañu tedd ñi nekk ay sang. Mbooleem teggin ya fa niti Yàlla yi tabaraka wa taala ci juróom la takku: wattu xurma, kawe hitte, rafet ab liggéey, sant xéewal ak wéy ca mbir mu mag ma.
Lii ku leen di sàmm dana jariñu. Del sàmm xormay Yàlla tabaraka wa taala ak képp ku ñuy askan ci moom, moo xam ab yonente la wala aw waliyu wala boroom xam-xam wala boroomu njub, ak ku dul ñoom ci mboole mbindeef yi. Ku nekk ak xorma ji Yàlla ci moom. Del kaweel sa hitte ci mbiri àdduna yi ak mbiri ëllëg, kon danga am ay tuyaaba. Bul aj sa hitte mukk ci loo xam ni ak wàññiku la, moo xam lu nëbbu la wala lu feeñ. Deel rafetal sab liggéey ci topp ndigal, te koy saxal, tey moytu bi, tey bañ a am pexe wala kàttan ci menn mbir, di delloo lépp ci Yàlla tabaraka wa taala.